Dalee nag jàmm ci jotaay xibaar yi di ci gën a fës te ñu dem ko jukki. Daañu wutali diwaan bu zone de captage. Foofee ni ngeen ko gisee ci image yi, noonee la demee. Ay addu kalpe daal di dugg ci makkaan woowee ngir rek daal di dangu li nga xam ne moom moo di scooter yi. Jaasi la ñu yoroon. Ña dëkkee foofee itam ñu ngi doon jéem a jàmmaarloo ak ñoom, waaye mujjuta antu. Ni ngeen ko gisee noonu, daañu leen tegtal vidéo boobee ngeen di gis. Mais ba futt la ñu def, ñu yëngu ci wàllu njënd ak jaay féetee diwaan bu Kaffrine. Mu mel ni itam lenn ci loo xamante ni la ñu mënta nangu mu di foire agricole bi ñu bëgg a coppi foire commerciale. Commerçant yooyee nag ne lu ni mel bu antoo rek njeexital ya dina bari. Waaye ki nga xam ne moom la ñu dénk gox woowee nag, moom Abdoulaye Seydou Sow, la mu xamle mu di intérêt yi askan wi moom moo tax a jóg boobule foire. Naka noonu itam ñaari camp yëpp ñu ngi sàkku ñu daal di teg lépp loo xamante ni daal nañ koy jàpp. Daañu wax itam ci langue politique bi, investiture ci biir Yewwi fal Khalifa Sall. Mu mel ni itam daal dinay néewal wala boog féewal wala boog li nga xam ne moom la yenn ci ay leader yëkkati woon ci ay kàddu bés yi li nga xam ne nag moom la ñu weesu. La ñu xamle mu di dañu bëgg rek daal di dakkal li nga xam ne moom moo di dynamique bi nga xam ne nag Yewwi Askan Wi daal dina koy am ci la jamono. Moom coordonnatrice bi Aminata Diallo daal dinay sekk ab waxtaan ak suñu ay ndaw. Alxasan Ba lañ ci àndal. Keneen itam ku indi ay leeral ci lépp lu ñeel investiture yi, moom Saliou Sarr, coordonnateur national bu Taxawu Sénégal, la mu xamle mu di ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi koy tuumaal ne liste wi da cee yëy yàb bi. Indi na ay leeral di xamleek ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci lang gi, amul lenn loo xamante ni daal na ko ci laalee. Daañu wutali mbokk yi diwaan bu Touba, hôpital ba fa. Xam ngeen itam daañu door li nga xam ne moom moo di activité yi ni ki altine. Lu toll ci 300 lal boobule hôpital daal di dajale yenn ci spécialiste yoo xamante ni seen xam-xam doon na kenn kenn dootul natable. Pape Balla Gaye la ñuy àndal ci loolee diwaan bu Touba. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Aywa mbokk yi, ñu door ko nañu ko junjee woon ci vidéo bi ñu leen bëgg a baaxee fa nga xam ne nag moom moo di sa zone de captage. Yenn ci ay samba boy doon rek bëgg nangu scooter woowu nga xam ne nag moom moo nekk ca boobule makkaan. Gis ngeen leen noonu, jaasi wi nga xam ne moom la ñu yor, aw xëccoo itam dox na ci seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca boobule makkaan. Ñu tegal leen vidéo bi, dellusiwaat ci plateau bi.
Mu zoomé ko. Pusa pusa.
Wàcc xoolal ma kuy numéro, luy numéro.
Xoolal, xoolal, xoolal sa kii, xoolal. Xoolal, xoolal.
Do moom moo nii la duggee.
Gis nga, gis nga.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Waa ji masque la sol.
Mais di nga mën a jox ko technicien léegi mu zoomé ko. Xoolal, xoolal.
Noonee la mbir mi tëree. Ñàkkul ne daañu ci dikkaat ak yéen ci yeneen i élément ci suñu yeneen jotaay yu xibaar. Ñu wëyal ci leneen loo xamante ni junjoon naa leen ko, diwaan bu Kaffrine. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yëngu ci wàllu jënd ak jaay, la ñu mënta nangu mu di foire agricole wi ñu bëgg a coppi foire commerciale. La ñu xam le itam mu di lu ni mel bu anto njeexital ya dina bari ci ñoom, ba tax itam duñu ko mën a dikku benn yoon. Omar Ndiaye, Boubacar Fall bopp ci reportage.
Ñoom commerçant yi marché centralu Kaffrine nag nee na ñoo lànk ba kandaare ne foire du fi am, ndax yëguñu tinuñu, kenn boolewu leen ci.
Parce que léegi li ñu bëgg a def fii ci région de Kaffrine ci période bii foire, te ñun foire agricole la ñu déclaré. Ñuy def foire agricole ak foire commerciale. Foire commerciale bi nag lañ d'accordul. Waaw, foire sax ñun d'accord nañ, mais du période bii la ñuy defi foire. Te bépp booy dem dëkk booy dem di fi defi foire, commerçant ya nga def ya fa nekk ci dëkk ba, war nga leen a contacter bañ ànd ak yow, ñu ànd yëkkatee ndoor door a door, waaw.
Ñoom commerçant yi di xam ne ñoom ñooñu organiser foire bi amuñu benn kayit ba tukkee ko ci mairie bi.
Ba ñu demee mairie, mairie xamal ñu ne moom joxewul autorisation tey te du joxe autorisation suba.
Ñun ñi ngi fay suñuy patente, ñi ngi fay suñuy droit, ñu bëgg a ñëw andi seen marchandise di ko jaay fii Kaffrine. Ñu yàqal parce que période bi ñu toll nii ñu bëgg a organiser foire bi arrangé wuñu à un mois de la Tabaski. Bu ñu ko defee heure bi arrangé wuñu, te heure bi rek la ñu am pour liggéey.
Ñoom organisateur foire bi nag nee nañu naam amaguñu autorisation bu jóge ko ci mairie bi, terewut nag ñi ngi sampale seeni tànt, tàmbalee liggéey, di xaar ak waxtaan bi.
Parce que xëy leen ñoom gis ñuy commencé wàcce suñu bagage, ñu yéene seen i ndaw, ñu ne dañuy ñëw xëccoo ak ñi nga xam ne ñu ngi doon installé.
Pour bañ coow, police woo ñu, ñu ko ah maire, ñun de police woo nañu léegi ne ñu neen arrêté li ñu war a def ci place leen. Tey sa adjoint yónnee na kayit commandant Samb ne ko ñu neen arrêté li ñuy def. Loolu jaaxal nañu laal. Ak ñun ak kilifa ya ba démb ci timis ba tey ji ma wax yow, parce que bu leen tasagum la ngeen di def, dégluwaa leen ñu, ñu ngi waxtaan pour trouver solution.
Ñoom commerçant yi nag, jamono ji ñi ngi toog di déglu kilifa yi àddu ci mbir mi. Ci jamono jooju, ñi nga xam ne ñoo organiser foire bi tàmbalee samp seeni tànt ak exposé, xaar seeni gan yu jógee ci goxi fasantikoo ci biir réew mi.
Abdoulaye Seydou Sow, xam ngeen ne moom mooy maire bu Kaffrine, daal na yëkkati ay kàddu jëmale ci wàllu woowee. La mu xamle mu di boobule foire la ko tax a jóg bokk na ci askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Fatick, ku ci nekk ci ñoom itam daal di ci gis sa bopp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu njënd ak jaay. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ñii foire bi xeexul commerçant wu Kaffrine, ku leen ko wax waxul dëgg, parce que li am mooy ñu bëgg mbir mi waa Kaffrine ñu xam leen li ñuy jaay fii, ñu gis leen ñoom sax seen bopp mënoon nañ ñoo bokk ci foire bi, ñu àndandoo wane li ñuy liggéey ci biir Sénégal. Mais mën naa comprendre en tant que maire que dana am jafe-jafe ndaxte commerce bi développé wul bu baax Kaffrine. Kon nag bu loolu amee, war nañ mën a ut ay pexe. Man loolu suñ ma ko waxoon nañu ñu ut pexe ba may jox leen ndàmpaay lu ñuy perte ci foire bi, ñu mën ko am feneen et ñoom ñu mën a participer, parce que lii bu réussir ëllëg, victoire u Kaffrine la, victoire u Sénégal la. Mais mën nañu waxtaan ba ñu am ndàmpaay, ba ñu am ndàmpaay lu ñuy ñàkk ñu am ko feneen. Mais loolu nag waxtaan a koy lal.
Aywa mbokk yi, xam ngeen ne Njaxiraat ci commune bu Sangalkam la nekk. Foofee nag aw coopérative d'habitat woo xamante ni jundoon nañ seeni ay suuf ci famille Ndiagne Faye. Boobaak léegi nag mu ne su see laale benn yoon, ndax itam kañ ca joxoñ baaraamu tuuma bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo fa nekkoon maire, moom Oumar Gueye, bi ñu njort ne lu ji njaak moom mooy njaak ci wàll wi. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Xàllu jula àll bu yaatu bi nag, ay coopérative d'habitat dal di fi am nag ay parcelles jëlee ko ci famille Ndiagne Faye, wante ñoom ñi la nag dañoo am jafe-jafe ngir daal di fay mën a dëkki. Kii nga xam ne nag moo fi nekkoon maire bu Sangalkam, moom la ñuy tuumaal ci lu ni mel.
Ministre Omar Gueye aussi, sunu terrain bi nu war a dugg defar ko, dafa jël ay nervi teg fa encore. Te terrain yi ñun dañoo am certificat administratif bu xam ne am nañ ko depuis 1940 quelque lañ ko am. Am certificat de dépôt bu nga xam ne ñu ngi ko bu domanial boo xam ne 1965 la, ndax gouverneur moo bindoon sama suñu wéjur ne leen du bëgg ñu immatriculer seen terrain yi ngeen am, sinon day bokk ci cadre domaine national. Ba nu ko waxee suñu wéjur, suñu wéjur doxal ko, mais terewul Omar Gueye si loolu la dox. Omar Gueye ay nervi la fa dugal, bañ ko fa dugal, ndax waa këram ñoo fa nekk encore di lu mettre mal ak waa Kër Ndiaye Lo, waa dëkk wax bi di wax may naa fi terrain, may naa fi terrain, may naa te la muy maye yëpp, terrain yu may yëpp kayit yaa ngi si yoon.
Fu ko soriwul dara, foofu la titre foncier 1107 daal di nekk. Njaboot googu saxit ñoo ko daal di jaay waa HLM. Tey ji nag ñoom ñi la ñu ne njaay gi bu yeexee dinañu ko gàntal, ndax société bi li mu warloo woon ak ñoom ci wàllu koppar matale wu ko.
2006 la suñuy ñaari mag defoon protocole de vente ak Mbaye Badiane, Serigne Mbaye Badiane, pas SNHLM, mais Mbaye Badiane moo defante ñoom protocole. Mbaye Badiane encaissé xaalis bi depuis 2006 la ko encaissé, muy 3 milliards 550 quelque. Mu ngi nii. Moom la jël si xaalis ba mu ko jëlee, ñu toog 7 ans après vente bi door mu door ko effectué en 2014. Ñun dañuy annuler vente bi. Dañuy annuler vente bi parce que depuis booba léegi ñun dañuy annuler vente bi parce que vente bi si boppam dafa jaaru yoon si benn boor. Am na lu ñu doon seet lii suñuy mag defoon, ñu toppa si di jéem a rafetal, mais Serigne Mbaye Badiane xamul kuy rafetal.
Njabootu Njañ Fay nag di mastawu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu tojoon seeni kër ci bërëb boobele. Ñoom ñi sax ñuy xamle ne nag dàqu ñu daal leen di jàppale ba ñu am yeneen dëkkuwaay.
Dëkkuwaay yi wala bokk gox yi, rawatina lépp lu ñeel alalu ko bokk moomeel, mu ñeel fonds wala bokk versement ci li nga xam ne nag moom moo di collectivité locale yi. Mu mel ni nag Forum Civil jamono yi taxaw na ngir lu ni mel ñu daal di koy fësal, ndax itam yenn saay koppar yi nga xam ne dañu koy nemmeeku ci wàll wi dafay faral di bari. Birahim Seck, ginnaaw itam aw ndaje woo xamante ni ma ngi ko doon amal ca diwaan bu Njàmbur, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Thierno Fall.
Fonds yi nga xam ne daal c'est opérationnel, yi nga xam ne mooy yi nga xam ne dafa intéressé ministère bi, ay fonds d'appui au secteur minier wala fonds d'intervention des agents du ministère des mines. Ba tax na tey jii nii ak danger yi nga xam ne moom mooy wër mooy souvent di guetter exploitation minière bi, Ci wàllu environnement, ci wàllu social, ci wàllu emploi, ci wàllu nekkin. Ñu ne nag dañu jëm informer population bi, informer également conseil municipaux yi ak conseil municipal yi pour ñu fagaru ba nga xam ne li xew ci tam nekk danger. Boo xoolee tey liñ dund barki dem ca Mako, donc pour bañ loolu xew na également Louga, nañ ñëw ak zircon bi ñu fiy tudd, ñu ne nañ ñëw également daal di informer également. Li ñuy xaar ci ñoom mooy d'abord li ñu leen jox ci information, ñu dëxëñ ko, téye ko, xam ko, daal di doxal plaidoyer ba nga xam ne lépp loo xam ne jafe-jafe la ci environnement, lépp loo xam ne jafe-jafe la ci wàllu recouvrement financement bi, ñu bañ ko am. Li ñu intéressé mooy fexe ba nga xam ne maire yooyu yëpp dañu leen sensibiliser ba nga xam ne état bi dina jël ressource bu doy. Te loolu proposition Forum Civil mooy ñu fexe ba nga xam ne dañ jël redevance minière yi, xaalis bu takku la, ñu jëbal collectivités locales yi, moo gën weccet yi leen jox yoo xam ne amul benn njëriñ ci wàllu développement bi, parce que képp koo jox compétence war nga jox également ay moyens yu mu dundee.
Birahim Seck bu Forum Civil. Mbokk yi, ginnaaw diwaan bu Njàmbur, ñu wutali feneen mu ñeel Linguère. Foofee nag xam ngeen ne lépp lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di aw ñax ngir rek ñu daal di koy gis jafe-jafe la, te ku nekk xam na ne li nga xam ne moom moo di nawet bi yegg si na, lu ñu jox seen jur gi itam jafe-jafe la. Tax na itam benn société woo xamante ni day yëngu ci wàllu daakande daal di leen di ubbil seen ak tool ngir rek ñu mën faa mën a bay bu baax a baax, wala bokk daal di bóob li nga xam ne moom moo di ñax wa fa. Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam ci caméra bi.
Ñax lu fi jafe la. Situation boobu moo ëlëm way jëfandikoo yi, rawatina sàmmkat yi. Looloo waral ba Azila di ab société bu yëngu ci wàllu exploitation dàkkande tijji leen tool yi nga xam ne ñoo nekk ci Lonkaan ak ca Carñi ngir ñu mën a jël ñax mi jébbal ko seenu jur.
Juróom-ñetti commune la ñuy intervenir su ma juumul. Donc commune bu nekk am nañ fa ay tool. Sàmm bi nag nekk activité mi yëngu-yëngu boo xam ne moom la population yi gën di def. Donc si kaw loolu, bu ñu tolloo yenn waxtu bi si at bi mi, ci côté mois bi ñu toll di mois fin avril jëm mai, li ëpp day fekk ñu pare si suñu exploitation gomme arabique. Bu ñu paree si exploitation bi, dañu permettre population yi ñu bénéficier si tapis herbacé bi nga xam ne ñu ngi ko doon aar. Donc dañu ibbi tool yi pour tool yi ñuy tëj, mais tool yi nga xam ne tëjuñu ko, dañu bàyyi nit ñi dugal seen jur ñu sàmm.
Askanu Jolof lu ni mel ñu am si mbégte lool.
Dañ daan dem ba Barbar di boobi diggante ñoo ak Barbar ay 40 kilomètres diggante fii ak Barbar. Waaw, gox bi ñun moom commune Sagata ñun wax dëgg yàlla moom rafetlu nañ lii bu baax daal.
Rafetlu nañ ko lool wallaahi. Asila bi moom macha Allah dimbali nañ ginnaaw yàlla dimbali nañ moom wax dëgg yàlla.
Azila Gom Compagnie te ji lu toll ci 600 hectare ci jamono ji nga xam ne xont bi dafa seer ba jéggi dayoo.
Xont bi seer na te mënoo ñàkk jënd xont, te léegi jur yi loof nañ, boo jaayee de doo am li nga war a am te force nga xont.
Xont bi moom saako 2300 saa 2600 yëpp am na fi. Xam nga ne loolu mënoo ci dundal jur, wante fii moom boo fi duggee di nga fortaatu dara nga jox sa jur.
Sàmmkat yi di tàllal loxo nguur gi ngir mu wallu leen laata lambay di ñaaw. Ca Carñi ak Lonkaan askan wa am si mbégte lool, waaye nag ñuy ñaaw lu ñuy profité ci tëjji tool yooyu di jël ñax mi di ko jaayaat.
Jërëjëf Mamadou. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Diwaan bu Touba, kër docteur Wafa daana door li nga xam ne nag moom moo di activité yi ni ki ëllëg yee mook li nga xam ne moom moo di altine. Boobaak léegi ñu ngi àddu ci yenn ci loo xamante ni itam boobule hôpital loolee la daal di undu. Duñ ci sori, dañuy dem diwaan bu Touba fekk fa suñu ndaw Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Médecine interne et spécialité médicale, chirurgie générale, urologie, pédiatrie, gynécologie, ophtalmologie, radiologie et laboratoire.
Service yi la ñuy dooree ngir daal di mën a taxaw ci bëgg-bëgg askan wi ngir seen wàllum wér-gu-yaram ci diwaanu Touba ak li ko wër. Directeur centre hospitalier Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba bi, docteur Mamadou Moustapha Souran, di xamle ne gannaaw défi yi nga xamante ne mooy wàllum jumtukaay gi, am na ci yeneen yoo xam ne fas yéene na cee taxaw.
Défi bi ñu am mooy défi wu organisation service, défi wu qualité ci liggéey bi ñuy liggéey, défi wu accueil nit ñi fiy ñëw, ñu jox leen seen wàccuwaay, jox leen seen àq ak seen yelleef, défi wu maintenance su locaux yi.
Hôpital niveau 3 goo xamante ne daanaka 300 lal moo fay daal di am ak ay spécialité yu nekk. Maire bu Touba moom nag dogu na ngir daal di taxawu temm jàppale kilifa yi ci politique bu yees gi nga xamante ne fas yéene nañ ko amal ci wàllum wér-gu-yaram ci diwaanu Touba.
Naa leen accompagner Ci lépp loo xam ne collectivité locale bi war na koo jàppale hôpital bi, ñu ngi ko ànd ak moom. Maa ak moom dèjà d'accord nañ, yàgg nañu bi muy nekk médecin district ba mu nekk hôpital niveau 1 Ndaam, biñ ko defee hôpital ba mu jógee fa ñëw fii.
Soriwaayu l'hôpital bi, yenn ci yoon yi sareet yi daal di fay fees doll, doon loo xamante ne jaaxal na askan wi. Terewul nag ay dogal daanu ko jël ànd ca kilifa diine yi, suñu sukkandikoo ci préfet bu Mbàkke di Amedoune Diop.
Administration bi yëpp nañuy engagé donc pour que ku nekk par rapport ak li nga xamee ne que mooy sa wareef wala li nga xamee ne que moom nga war a am comme mission nga def ko. Loolu benn aspect la, maanaam yaa kiiwal yoon yi ba nga xamante dina am fluidité de la circulation, mais également participer à la sécurisation même du site.
Lu tolloog 1000 ci ay liggéeykat yu ñu mën a xaar ci l'hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bu yees bile, daanaka ci bëccëg gi rek li ñuy liggéey ci diiru 45 fan di xaarandi lépp daal di mën a dox fileeg weer yu ñu dëgmal.
Jërëjëf Pape. Ginnaaw wàllu wér-gu-yaram, ñu àddu ci leneen mu ñeel langu politique bi fii ci réew bu Sénégal. Mbokk yi, wax itam ci investiture ci biir Yewwi. Bu ngeen di fàttaliku àjjuma wi léegi nga xam ne moom la ñu génn, yenn ci ay leader itam génnoon nañu àddu jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Naka noonu itam mu mel ni ki nga xam ne moom moo di coordonnatrice bu Fal Khalifa Sall itam daal nay indi ay leeral. Naka noonu itam génn boobee nga xam ne ñoom génnoon nañu ko, moom ki nga xam ne moom moo di Aminata Diallo da ko daal di soofantal. Lam ca jublu bokk na itam ñooñee dañoo bëgg rek yàq li nga xam ne moom moo di dynamique bi Yewwi Askan Wi daal di am. Niki tey ji seqoon na ab waxtaan ak suñu ay ndaw Alxasan Ba, Jaafara Ba.
Fal Khalifa Sall dugg ci coow li nga xamante ni judd na ginnaaw bi ñuy déposé déclaration de candidature yi jëm ci coalition Yewwi Askan Wi. Moom Aminata Diallo, njiit li, jàpp na ni sax débat bi du foofu. La ñu waroon wax mooy kilifa yi nga xamante ni dañu bàyyi seen base ngir bokk ci liste nationale bi.
Khalifa dafa sacrifier à la limite ay nitam. Yàlla na ma Yàlla baal, loolooy dëgg gi. Dafa génnee ay nitam, ñun ñu comprendre ko, xam ne ni moom la ñu jiital. Bu ñu jiitalee, ñu nangul ko ko. Ba pare nag, beneen bi mooy bi gën a garaaw, mooy naka nga mën a gisee lu mel toll ni élection, ñu am ay responsable de parti, ñépp bëgg a dem sur la liste nationale, te nga ne yow am nga base. Ku am base da ngay dem ci sa base, nga bàyyi sa ay militants, nga may leen chance ñoom tam ñu dem assemblée.
Ana lu waral liste Yewwi Askan Wi képp ñoo nekk di circuler ci réseaux sociaux yi? Ab laaj ji mu samp la, moom coordonnatrice mouvement Fal Khalifa Sall.
Yow doo gis beneen liste ci internet bi de, Yewwi rek ngay gis ci internet bi. Kan moo génnee sunu ay liste?
Du responsable Yewwi.
Yewwi lu mu ah Yewwi nu muy dugalee ay listam di ko génnee ci biti? C'est pas possible. Ñu ana ñan ñoo ko génnee? Loolu yëpp pour fragiliser Yewwi Askan Wi, et ça ne marchera pas.
Ci lu jëm ci ragal gi nga xamante ni mu ngi am ci ñu bañ a nangu liste coalition Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, moom nee na dafay xaar dogalu DGE, waaye li ci mënti am, am na loo xamante ni ay jurisprudence la yi fi amoon.
Jecce nee na la mu dugal ak la génn du moom, kon mu ngi xaar. Kon ñun ñëpp nañu xaar. Leneen li nag mooy jurisprudence moom am na fi. Lu mel nii amoon na fi 2001. Khalifa Sall moo nekkoon mandataire u Parti socialiste. Alelo bokk ci liste Wade, ñu dugal ko fa, ñun ñu dugal ko, mu dugal dossier am aussi ci Parti socialiste ci waawoon. Mais ba Khalifa bi mu porté yëf yi ak Parti socialiste ci Conseil constitutionnel, mais dañoo jox dëgg Parti socialiste, ñu dem ñu changé ji. Kon loolu rek moo fi nekk. Fii am na ñu démissionné, seen démission yóbbu nañ ko, yàgg na, ñu accepté ko. Am na beneen problème it de, parrainage baa ngi fi de, ndax parrainage bi dañu ne bu ëppee sax benn benn, ah baaxut, c'est nul, bu manqué baaxut. Kon nag am na bu ëpp benn, kon Benno Bokk Yaakaar xanaa au niveau national du dem élection.
Coow laa ngi gën a wéy ci investiture yi balaa li nga xamante ni moom mooy publication officielle yi. Ñoom Direction générale des élections ñi koy amal gën gaa yàgg talaata gi ñu dëgmal.
Alxasan, ginnaaw ay kàddu ki nga xam ne nag moom moo di Aminata Diallo, keneen ku daal di fësal aw bataaxal bokk na ci Saliou Sarr, coordonnateur national bu Taxawu Sénégal. La mu xamle mu di ay bés ngi nag muy dégg benn responsable bu APR ak yenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi tudd turam ci lu ñeel lépp lu soxal wàllu aw coppite ci li nga xam ne nag moom moo di liste wi ci li nga xam ne moom moo di département bu Ndakaaru, nga xam ne nag Yewwi Askan Wi da ko rek daal di déposé.
Posé naka noonu itam muy xamal askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew ak ca biti réew. Loolee nag amul lenn loo xamante ni daal nag ci taqe wala bokk mu laale ba ci noonu itam aw ndigal bu jib boo xamante ni dafa bàyyeekoo ci li nga xam ne moom moo di gémmiñam. Lu ni mel itam bu wëyee dina clamé mbir mi fa nga xam ne fa la mbaxane doone benn di loo xamante ni daal dina ko yëkkati mu ñeel ay kàddu ci bataaxal boobee nga xam ne moom ngeen di gis. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen. Xam ngeen ne 29 at ci ren atum 1993 bu ngeen koy fàttaliku ci la ñu boomoon ki nga xam ne nag moom moo di maître Babacar Seye. Ni ki tey ji itam ñenn ci ay jegeñaaleem daal nañuy fàttaliku jëmm joojee ci taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci mim réew, daal di amal itam jàngul alxuraan daal di koy jagleel Pape Fara Ñing Jaafara Ba, ñoom ñoo teewoon lu ni mel.
Ñoom ñëpp ñu yegg suuf, tàllal seen loxo ci kaw di ñaan borom bi nag ngir mu yërëm ki nga xam ne moo fi jóge 29 at gannaaw ba mu làqoo. Maître Babacar Seye ba léegi mu ngi des ci xol yi.
Di ko fàttali, te fàttali boobu mooy di ko ñaanal Yàlla. Def na au moins, alhamdulilahi rabbil alamin, wàcc na doom yu jàng alxuraan. Man wàcc na alxuraan, sama seex wàcc na alxuraan, ñu bari si njabootam wàcc nañu alxuraan. Te lu nga xamee ni la def ñun, lu mu def si ñun la, lu nga xamee ni duñ si sant suñu borom. Ba tey jii nii suñ toogee 49 at di ko fàttali, di ko wàccal kaamil, ñun amuñu lu dul di si sant Yàlla.
Yàlla dimbali la, may la nga am njaboot comme maître Babacar Seye, seen njaboot ni ñu def ni tey ñu lay ñaanal. Nee nañu ñaan yooyu daf fay fekk. Léegi li ñu ñaan Yàlla rek mooy Yàlla na Yàlla xare ko aljana. Xel nag dafay dal ci moom parce que circonstances yi mu demee ñooñ ci suxadaaw yi lañ koy boole. Donc moo tax dañ koy ñee di ko ñaanal Yàlla.
Alxuraan dafa ne sa wajur bu fi génnee su wàyyee ko dem barzax, ci li nga ko mën defal mu jëriñ ko mooy ñaan. Ñaan mooy lépp. Kon nag loolu moo waral bés bi, te alxuraan mooy lépp. Alxuraan, nit ki buy génn àdduna, alxuraan moo koy teeru, buy demee alxuraan moo koy gunge. Donc diggante boobu loo fi te defa alxuraan, yaa ngi perte sa bopp.
Magistrat bi la woon nag, ñu faatoon ko ci atum 1993, ñëpp di ko fàttaliku ba léegi. Ñii di xarit ak jegeñaale wax ne maître Babacar Seye kenn la woon.
Man dama ko xam sur le plan judiciaire, mu nekkoon avocat à l'époque. Laata may denc doomam dama ko pratiquer, mu nekk avocat, ma nekk expert, ñu bokk ay dossiers. C'est un homme multidimensionnel, donc dimension boobu laa njëkk xam ci moom, muy nitu dëgg la, te ku ne juste rek dëgg ngay wax. Beneen bi, c'est un sportif.
Nitu social la, politique la woon, dirigeant aussi, parce que Linguère aussi ñoom dañuy ñaxtu lu tax saa yu mel ni yu amee du leen si boole. Mais xam nga mën a fàttali ko ñëpp, nitu diine, nitu lislaam.
Lu wuteeg xew-xew bi nga xam ne moom lañ dem amal tey nii ca Ndar ga mu dëkk, dinañ ko fa amal ca Lyon. Ay ñaan yu bari dinañ ko amal jagleel ko ki nga xam ne moo nekkoon vice président bu Conseil constitutionnel.
Jërëjëf Pape, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk ñi, àddu ci leneen mu ñeel wàllu caada, daañu leen xamle ki nga xam ne nag moom moo di Sidi Lamine Fall, ñu gën koo xam ci Lamp Fall Koccaari. Moom moomee aw jàngalekat la, waaye ci gitaaram boobee mu yor daan ca jàlle ay message lu am solo yoo xamante ni askan wi des na ko mën a dégg. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye ñoo daje ak moom.
Mën nañu wax ni sax élèves yi xamuñu li nga xam ne moom mooy yeewu ci kii waa ji. Moom ab jàngalekat la, musique tamit nekk li nga xam ni bëgg na ko, reggae ci lay yëngu.
Damay taalif di bind ay woy. Musique bi may def, c'est que musique reggae la, mais reggae boobu du reggae boo xamante mooy copier jamaïcain yi. Reggae boobu fii laa ko ci ndax la ma koy defee ci sàqum culture Baye Fall laa koy jëlee, muy ci woy yi, muy ci bàkk yi, muy ci taalif yi, muy ci message yi nga xamante ni Maam Cheikh Ibrahima Fall daana ko génne, moo xam ne bu ma ko waxee dina doon njëriñ, ma di ko def, di ko def musique, di ko def.
Sidi Lamine Fall, ñu gën koo xam ci tuuru Lamp Fall Koccaari, lu ëpp ci li muy def mooy daal di dem jàngale ji, waaye tamit répéter musique bi nga xam ni moom la gëm.
Ñaari métier la am: damay def musique, damay def enseignement. Bu ma waree jàngale, ni may def mooy dafa am ay emploi du temps, am na ay texte, ay horaire, mooy lundi, mardi, mercredi, jeudi. Bu dee à l'élémentaire la, vendredi ngay wàcc.
Léegi nag samay activité maa ngi ko dama koy démarrer à partir de vendredi, samedi, dimanche ak vacances yi. Ci laay def ay activités, ci laay def samay tournée. Mais bu école ubbee damay consacré wu parce que njàngale àndut ak lenn.
Donte sax day yëngu ci wàllu musique bi, waaye jàngale bi la daal di jiital. Lamp Fall Kothiary jàpp ni sol ndaw ñi xam-xam priorité la ci moom.
Ndax maa ngi formé ay doomu dëkk bi actuellement. Ñi ma njëkk a jàngal ñi ngi université, am na ñoo xam ne commencé nañ liggéey, ñi nekk nañ ay docteur, ñii ñi ngi Maroc, ñii ñi ngi extérieur. Ñooñu bu ma leen xoolee damay am satisfaction, xam ne li ma doon liggéey barkeel na.
Sidi Lamine Fall, jàngale mooy liggéeyam, musique doon li nga xam ne lu mu bëgg la, yor gitaaram te di yëngu ci wàllu reggae. Jàpp na ni tàggat nit ñi mën nañ ko jaarale ci lu bari te musique ci la bokk, rawatina li nga xam ne mooy reggae.
Lu ni mel aw projet la, taxawal aw école ngir ñenn ci ñoo xamante ni itam dañ leen di faral di beddi ci daara yi ngir rek ñu mën a am fu ñuy jàngee. Lu di mel doomu réew yu Italie ak itam fédération sénégalaise bu football ñoom ñoo ci ànd ngir daal di amal lu ni mel. Habib Faye, Ababacar Camara.
Mooy ki dugal bit bi tax équipe am gagné. Samba Ndiaye di dund ak laago, moom ba di ñëw muur du gis, waaye teewut lii di bëgg-bëgg mooy football, mu ngi koy def. Loolee bu anto coopération direction bu Italie waral li ni mel, tax na moom mi ngi tàggat yaramam donte sax du gis.
Métti na tuuti daal, waaw, waaye Yàlla baax na daal. Ah, te li ma gagné ni kontaan si daal.
Projet bi ñu tuddee ko Faire l'école ñëw ca waxtoom. La ko tax a jóg bokk na ci képp ka nga xamante ni itam sa loxo dajut ca ginnaaw nga mën ci dugg. Dañu ko jaarale ci tàggat yaram, rawatina ci bépp discipline bu ñuy jàngale ca l'école. Waral na kuréel gi moom jóg ngir liggéey ci wàllum inclusion. Bokk na ci événement yoo xamante ni liggéey nañ ci lu bari. Dañuy liggéey ak ñi nga xam ne ay footballkat lañ. Loolu bokk na ci li tax ñu taxawal tey jogante yi. Football jamono ji doon na loo xamante ni luy boole la. Waral na Sénégal moom ngir gën a ràññeeku am na ab équipe goo xamante ni ay malentendants lañ. Football moom amul benn frontière. Tey Sénégal am na équipe boo xamante ni ay sourds-muets lañ. Ñi ngi bokk ci compétition yi, ñoom ñoo nekk sax champion d'Afrique. Dem nañ ca Coupe du monde, quart de finale lañu yëpp. Loolu di waral ne wane ni tamit talent wu footballkat moom mi ngi fépp. Même bu fekkee ni doo gis wala sax doo dégg ba doo wax, war nga mën a football. Chance moom ñëpp lañ koy jox, moo xam bépp handicap boo yor. Coopération italienne bi yàgg na di liggéey ak fédération sénégalaise bu football ngir xeex beddi ga ñuy bedd ña nga xam ne dañu yore waay laago. Mu doon loo xamante ni ñu ne lu leen gën a soxal la.
Jërëjëf Abi Faye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, yéen itam naka noonu, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew ci xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam de seen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.